Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra qadimihi wa ummatihi wa salama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadim, ñi ngi ñaanal sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Mouhamadul Kara, sunu boroom guddal aw fanam, yàggal ko fi lool tam ànd ak wér, ba li mu yéene liggéeyal Serigne Touba lépp mat, tam ànd ko ak taalibe yépp ak xarit yépp ak soppe yépp ak am di jàmm yépp. Sëriñ bi nag, ginnaaw bi ko ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel muy seenum Sëriñ Touba, jàpp bés boo xam ne dañ ko ci bëgg a siyaar ci saafoonteeg moom, namantikoog moom, duy ci leer yi, am luñ jëfandikoo ba déwén ñu dellu si waat. Bis boobee ba mu agsee, dafa am ñoo xam ne nii lenn lan ci moom, di kenn ci ñoom, ñëw ànd koog moom. Ñooñu nag la sëriñ bi bëgg a sant, di ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Bachir Mbakke moom sëriñ Fallou Asta Dieye, ak sëriñ Ibrahima Silla Njalab di rakkam di xaritam di wëllëreem, ak sëriñ Muudu Moustapha Silla moom maam mu tundoo di moom Cheikh Mapate Silla, ak sëriñ Abdul Ahad Silla moom sëriñ Ousseynou di bàyyi faalu sëriñ Muudu Abib Silla ak Cheikh Muudu Kara Silla. Noonu la sàkku ñu waxale ko noonu. Ak sëriñ Abdul Ahad Silla, sëriñ Abdoulahi Silla moom maam Maxtaar Silla moom sëriñ Mapaate, ak sëriñ Ousseynou Silla moom sëriñ Abdoulahi Silla ak rakkam moom sëriñ Mapaate Silla, sëriñ Mourtada Silla moom maam Maxtaar Silla, maam Thierno Silla moom sëriñ Muudu Moustapha Silla moom sëriñ Mapaate Silla, jàmm fépp. Sëriñ Libaas Silla moom maam sëriñ Mbàkke Silla moom sëriñ Mapaate, sëriñ Moustapha May Silla moom sëriñ Basiiru Silla, ak mbooleem njabootu sëriñ Mapaate Silla gépp, ñi teew ak ñi teewul ñëpp, sëriñ bi mi ngi leen di sant, di leen ñaanal tawféexi àdduna ak alaaxira, yàlla na ko sëriñ bi defal, ndax lépp lu mu nekk rek nekk nañ ci ak moom. Sëriñ Muudu Moustapha Silla jëwriñ ak mbooleem taalibe yi nga xam ne dañoo tënku ci kër gi rek, sëriñ Muudu Moustapha Silla moom mën na leen a yóbbaale. Soxna yi it mi ngi sant ñëpp, tàmbalee ko ci soxna Faati maam Faati Mbàkke moom sëriñ Abdourahman moom borom Daaru Moxoti, soxna Fat Silla, soxna Say Siise, soxna Jaal, di berali cant it soxna Ami Sekk Baye Fallou Cheikh Mouhamadul Kara Silla, ñu ngi koy sant bu baax, di ñaan Yàlla defal ko tawfeex. Sëriñ bi nga may ma rek ma am ko ma beral ak cant, ndax ak njàmbaaram ak pas-pasam ak ku bëggam ak ku dogoom, ñu koy wax Baye Waar Caam, di sab taalibe bu la bëgg, di jëmm joo xam ne nii ku jàpp ci liggéey bi la. Bari na fu ñu daje di fa yittewoo lu mel ni wàllum baas, dana ca taxaw taxawaay yu rafet. Bari na sax lu ñu jël addiya di ko joyal day dog ngànt. Kon ñi ngi sàkku ci la nga ñaanalal ñu ko bu mu gën koo man. Dafa nekk sama xel teew lool te ma yàggoon koo nisar ma tudd ko, waaye bari na ci ay moroom lool ñoo xam ne nii war na leen a seppi ci liggéey bi, sant la sa kanam ba nga xam ne ñun taalibe yi sant nañ leen. Kon ñi ngi sàkk nga ñaanalal ñu ko bu mu gën koo man. Bu ko gënee man rek bërëb bi dana gën a taaru, dana gën a rafet. Ñi ngi jégalu kàddu yi bu baax te di la ñaanal yow Sylla, yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér, yàlla na fi yàgg ñëw te yàggal fi fekk, ndax Sylla yow fekk la fi sunu njariñ la. Sunu bët yii ñu di la xool dana am lu baree bari lu muy def si ñun, ndax sag mbaax ak sag lewet ak sag njàmbaar ak sag bëgg Sëñ Tuubaa. Li ma mën a waat mooy buñ jógee fii ba ni dël ci bisu tey bi moom duñ ko fàtte, te dana am lu muy def si ñun. Te loolu képp nag moo taxoon ñu ñëw fii Sylla di la siyaar. Yaakaar ju ñu am ba tax ñu yëkkat su ndànk yi ñëw di la siyaar si, ni ma leere ne am na njariñ, noonu la leere taalibe yëpp ne am na njariñ. Ku bëgg Sëñ Tuubaa nga, te lu lii may wax nii yéen a ma ko gën a xam.
Bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa moo tax ñun taalibe yi ñu bëgg ñoo bëgg ba yemale wu ne dara. Comme doon si nit ñi rek jàpp nga ne sëñ bi yow la gën a bëgg, ndax day wéetoog yow li gën a jafe mbooloo mu toll nii, te lii du dara ci mbooloom sëñ bi, te mbooloo mii moo xam mu néew moo xam mu bari, ku ci nekk day yëkkati téléphone di la woo, di la nemmeeku, di ñëw sa kër. Ñun ñi ànd ak moom léeg-léeg nga ànd ak moom mu dem ci bërëb boo xam ne da nga naan sëñ bi li muy wut fii, nga xam ne bu fekkee sam xel dafa xaw a gàtt sax da nga naan ki sëñ bi fii du wàcc waayam, ndax boo demee da nga fa fekk néegum ñax boo xam ne boo moytuwul daanu la gën a jege, lalub tagar boo xam ne nii yow dongo bi sax sa ñëw see toog, moom yërëm yi yëm am yi gën a mel ni or sa la see dàq toogee. Kon kooku wax dëgg yàlla am bu ñu nee def nañ ñu boppam danañ ko gëm, bu ñu nee ëllëg lu ma am danañ ko sédd yow danañ ko gëm. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.